Expliquer ça et de l'endosser, c'est pas grave. Mais ñun vraiment dalal nañ fi démb Boubacar Camara, dinañ fi dalal ñeneen, amuñu benn problème, nañ teg waxtaan bi ci yoon rek, mais c'est pas grave, on le comprend. Beneen kii bi ñu bëggoon waxtaanee mooy koo xam ne léegi sa frère d'armes la, gis nañ la sax nga ngeen def benn conférence de presse il y a 2 jours, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Coow li nag bëri woon na, élection locale yi ñoo ko waraloon certainement, seen militants yi affronté wonte nañ, mais yëpp mujj na ci jàmm. Lan nga nu mën a wax ci seen retrouvailles yooyu?
Jërëjëf Sara. Ma dellu nag ci ni ma daan ñëwee ci débat bi, parce que débat man dama koy kaf di ko ree ba mu jàll. Li mu laajoon sànq rek laa ko joxoon. Mu nga parce que ànd ak Macky Sall du délit, n'est-ce pas? Donc wax na léegi ci retrouvaille bi ñu def ak Cheikh Ba. Mais loolu jiitu na sax président Macky Sall may ànd ak moom, ndax jour bi ñu may installé maire ci laa ni élection yi jeex na, dañ doon wut, Yàlla dogal na, Yàlla laa wax, Yàlla dogal na, may nañu ndam. Maa ngi ñaan képp koo xam ne doomu Médina nga, ngay politique wala ngay def leneen, lépp loo am ci mën-mën wala xam-xam wala ñaan pour ñu bokk defar Médina, woo naa la. Tudd turam, tudd turu keneen, tudd turu Seydou, keneen ak keneen. Ba ma ko defee tamit, doomu Médina yu bari fekk si nañ ma. Kon yaakaar naa lim ci gën a siiw nekkoon candidat moo tax ñu gën koo médiatiser. May rafetlu loolu ndax jàmbaar la nag, Cheikh Tidiane Ba jàmbaar la. Et puis du ma ko mere ci lenn parce que politique lañ doon def. Il faut ñu ràññeet la jamonoy politique bu jotee ñu def ko, te ñu bañ a xam ne du ñu ay ennemis, ay adversaires rek la ñu woon. Bu jeexee ñu delluwaat bokkaat ndey ak baay, xam ne Sénégal ñoo ko bokk, gox ba ñoo ko bokk. Am na lu ma mën lu ma mënul, wala moom mu am lu ma mën lu ma mënul man. Bu ñu boolee suñuy doole mu rafet. Te njëkkoon nañ ko def ci sunu mag Youssou Ndour. Bi ma njëkkee gagné mairie bi, dama ko woo ci ñoom la àndaloon, mais dama ko def maire honoraire parce que loolu la Médina laaj. Médina ku mën a gagné na tàllal loxo ñëpp. Président Macky Sall bokk na ci li mu ni rafetlu na ko, ndax bi mu ko seetaanee rafetlu na ko. Xam nga, on ne peut pas vouloir d'une chose et de son contraire. Mënoo ne Médina maa ko gagné, ñi ma ànd ak ñi ma àndul yéen ñëpp ñëw leen ñu defar ko. Ba pare njiitu réew mi ni la Sénégal maa ko gagné, ñi ma ànd ak ñi ma àndul woon ñëw li ñëpp jàppaleen ma defar ko, nga ni déedéet. Yow li nga bëgg ci suuf bëggoo ko ci, nga ni bañ nga ko ci kaw. Yéen wul maanaa yow yaa gagné ci suuf ni ñëpp na ñëw, ki gagné ci kaw ñi ñëpp ñëw, nga ne non non non, du ma ñëw. Yéen wul maanaa. Moo tax maa ngi rafetlu ànd boobu, di ñaan mu am fépp nag. Ñëpp xam ni élection bu jàllatee nañ jàpp ni jàll na, parce que gox doomu gox ba buñ ci àndee bokk ndey ak baay, ku ne indi sa mën-mën ak sa xam-xam ak say ñaan, gox ba mën naa baax. Xam ne xeex bu continuer baaxul, parce que campagne day toll foo xam ne day tas sëy yi, tas njaboot gi, ñu bokk ndey ak baay di xuloo, kër yi tas. Day toll jamono joo xam ne ñun ñi ko jiitee, ñun ñoo war a dajaloo war pour jëmbali ñooñu ñu dajale war seeni njaboot. Kon rëq-rëq yi ci am ak xeex yeeg yëpp, ñu ngi jéggalu ñëpp rek, xam ni politique la woon, jaadu na, Yàlla dogal na, nañu àndaat ñun ñëpp, xam ni Sénégal bu lépp weesoo ñoo bokk Sénégal. Jamonoy Abdou Diouf, c'est-à-dire xam nga internet bi dafa neex, bu xeex jotee doo xeex, bu ñuy dóor lacrymogène doo génn, bu coow li baree wala ñuy dépenser nga tëdd sa kër, mais yaa ngi yor sa clavier di bind lu la neex. Te bu doon yow kese réew mi du avancé.
Mais yaa Cheikh Ba amoon na ñoo xamante ne nekkuñu ci internet bi, amoon ci yéen ñaar c'était chaud, amoon ñu ci amoon ay gaañu gaañu. Tey jii yéen ñaar juboowaat ngeen, lan ngeen di jàkkaarloo ñi nga xamante ni ci campagne bi amoon na ci ay gaañu gaañu?
Na Senghor jàkkaarloo àndoon ak Lamine Gueye jàkkaarloo ak askan bi, Abdou Diouf ànd kook Ablaye Wade jàkkaarloo askan bi, ak Ablaye Wade mën a dugg ci gouvernement am. Noonu kese lañ koy defee waatee jàkkaarloo waa Médina, parce que politique moo laaj loolu. Ablaye Wade, Abdou Diouf gagné ne ko, tàllal ko loxo mu dugg ci gouvernement am, ànd ak Dansokho, ànd ak Bathily, ànd ak Landing. Terewul ba élection jotee ku nekk génnaan nga dàqe sa wërsëg. Politique bu ñu ko rafetalee mu rafet, mais bu ñu ko ñaawalee mu ñaaw. Réseaux sociaux yi nag yàq na ci lu bari, ndaxte am na ci ñoo xam ne du ñu militant wu mbedd, du ñu militant wu gox, militant wu réseaux sociaux la ñu. Parce que wut sa 10 xale, ku ne am 10 profil ñuy bind kese. Xam nga boo doon dégg Médina da nga naan Médina ngi tas. Déedéet, dafa am ñoo xam ne ànd ñoo ak man te duñu mës a ànd ak man. Ñooñu ñoo toog créer seen profil yu bari di bind. Booy liir nag tur yu bokkul, da nga naan xanaa Médina kenn àndul ak Bamba. Wante bi ñu demee semaine passée, moins de 5 jours, Bamba Fall damaa bëgg a parrainer 3000, 4000 voix ci 5 jours, 5000 personnes taxaw.
Ku nekk taxaw bindu. Yaakaar naa ne loolu day wane ni te bu ko ñëpp defee, réew mi jëm kanam. Non nag baaxul. Damay lancer benn appel. Maire boo gis ci Sénégal, mairie bi nga yor démembrement état la. Maire boo gis ci Sénégal, fonctionnaire état nga. Ci politique mën nga xeex ak sa adversaire bu la neex, mais mënoo jël institution bi ñu la dénk bugg ko dóor ci kaw état, ndax démembrement am la. Te am na foo xam ni fonds yi ngay liggéeyee, état moo la ko jox, doole ji nga am, état moo la ko jox. Tey bu ko neexoon délégation spéciale la. Bu politique jotee nañu politique, mais bu politique weesoo nañu ànd xam ne Sénégal benn la ñu liggéey Sénégal. Fi may jeex, fi may bala may tëj loolu tamit, élection législative yi ñu jëm.
Foofu laa bëggoon ñëw sax, soo ma ko permettre.
Kon permettre naa la.
Voilà, monsieur le maire.
Léegi calme naa de.